Salaam salaam, waat maa ñëwaat. Ñun Sonko gëm nañ ko ba pare, mbindeef mënul tax ba ñu bàyyi ko. Gëm nañ ko ba pare, dañuy toog xaar parce que xam nañ ni président fekkee réew mi, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ni ñu fekkee réew mi si kata lañ ko fekk, catastrophe boo xamante ne kenn mënu laa expliquer ni réew mi mel. Mais damay ñaan na Sénégalais yëpp nekk patient, topp ci ginnaaw gouvernement bi, jàppale leen, bañ a déglu benn clochard buy toog di wax ci réseaux sociaux yi di xas gouvernement bi, ba ci journaliste ak ñëpp, bu leen kenn déglu. Di wax na nga Birame Souleye nay noppi, parce que heure bu waxee wax tojaange. Salafiste du dara lu dul ibaadu. Léegi nag nit ñi dañoo bàyyee wax diw ibaadu la, diw nangam la, ñuy wax salafiste. Te salafiste dafa am ay xeet yoo xamante ne ay ibaadu lañ biir Sénégal, bokk ci combat bi, muy waa guddal sikkim ci kaltubéy, dañoo bokk ci combat bi. Ngir Yàlla ak jëmmi Rasulullah, boo Birame Souleye buy wax nay noppi, dafa émotif, buy wax ci émotion lay wax, day wax njaaxum, moom ak doomu Sidy Lamine bee Ñas bee yam. Kanta DG yi dañuy jël appel yi di wax ak askan wi. Ousmane Sonko waxoon na ko, président waxoon na ko, bu leen xaslu Ousmane Sonko président, bu leen xaslu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu leen xaslu Seydina Ousmane Sonko, ngir Yàlla ak jëmmi Rasulullah. Te leen jël appel yi, de leen wax ak nit ñi, de leen jënd di communiquer. Woon ba ngeen nekkee opposition da ngeen daan jénn lu xew ngeen di communiquer, mais léegi doo leen communiquer. Boo leen waxul ak nit ñi, wax leen dëgg bi am, nit ñi nangu ko, ñeneen jénn fële wax ko. Te bu ñu waxee ay bêtises la ñuy wax, nit ñi gëm leen, commencé leen di clash. Def leen seen bopp yi ay nit, ngeen xam ne nit ñi dañoo xeex ay nit seen bakkan ñàkk ci. Ñu toog ñoo xamante ne ñu ngi ci gaañu ba tey mënuñoo nekk nit, te dañoo sentir ni da ngeen leen abandonné, jegeetoo leen nit ñi. Dimbale leen Ousmane Sonko ngir Yàlla ak jëmmi Rasulullah ak président, bu leen kenn xas. DG yi moo tax bu ñu di naan El Malick Ndiaye, boo ko waxee moo nangam. El Malick Ndiaye noonu la mës a mel ba muy nekk ci opposition ba tey changé gul, noonu la mës a mel. Bassirou Diomaye, El Malick Ndiaye, Ousmane Sonko, ni ñu meloon démb ak barki démb noonu la ñu mel. Dimbale leen nit ñi ngir Yàlla, ngeen mel ni ngeen meloon ba wàññi arrogant bi, wàññi Fadilou Keita. Moom man nit ñi dañuy naan dama am sérieux de problème avec toi. Ba nga nekkee opposition ba tey jii nit ñi dañuy wax la awma sérieux problème avec toi. Sa comportement nga war a changer, nekk nit ngir Yàlla jëm Rasulullah. Bu leen xas lu Sonko, bu leen wax lu Sonko lu ñaaw.
Man daal patriote yi jaaxal ngeen ma quoi, vraiment jaaxal ngeen ma. Yéen ak li ngeen daj yépp ak tout ce que vous avez fait pour accéder au pouvoir, tout ce que vous avez fait, vous vous êtes sacrifié. Il y a même des gens, ay xale yoo xam ne ils ont donné leur vie pour Ousmane Sonko accéder au pouvoir, leur vie. Ay xale yoo xam ne quand ils ont été touchés par balle, dañu avant ñuy rendre l'âme, dañuy wax naan téye leen projet bi, jàpp leen ci, il faut que ngeen continuer xeex bi ba Ousmane Sonko accéder au pouvoir, parce que Ousmane Sonko moo mun a libérer Sénégal, moo mun a delloo Sénégal ci raay bi. C'est ce qu'il disait avant de rendre l'âme. Ay xale yu ndaw, des combattants. Alors man, quand je vous vois quelqu'un bu nekk à l'étranger di yëkkati ay kaddu yu doy waar di ko teg ci Ousmane Sonko, di leen napp quoi, parce que daf leen di napp quoi, naan leen ku ci ose wax ma écraser la, ku ci kii koo xam ne bu taxawee sa kanam léegi nga tey ko ci gat. Il ose nekk à l'étranger, même devant un écran, di leen menacer quoi, di leen démonter, di leen wàññi, ngeen ne muut. Quelqu'un qui ose dire que moom moo gën a dëggu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko toll ko ci tànk, bu taxawee ci kanam mu écraser ko, Ousmane Sonko ñu ko gën a dëggoo fi ne Ousmane di leen menacer naan leen ku wax ma génn weer la wala ma saaga la ndey. Mais ku saaga, ku leen saaga ndey, ngeen saaga ndeyam. Yaa quoi? Yéen lan la? Kooku daf leen moom. Quelqu'un boo xam ne dem nañ ba ci Yenn jamono yi mu génn ne non, Ousmane Sonko liñ ko doon waxal yépp moo nekk ci moom, di oser même jël ay photo di jëkki monter ay bopp Ousmane Sonko naan moom la, il l'a fait. Bi yéen ñëpp ngeen génn ci moom ne non, non, lii nu mun a amee. Il revient encore pour wax leen ne waaw, dama doon kaf quoi. Après ngeen jëlaat ko dugal ko ci seen biir, mu leen di manipuler comme ku yor lidoom, ngeen nangu ko quoi. Yéen patriotes yi, yéen ban fayda moo nekk ci yéen? Bu leen waxee dara ngeen wax ko lu ko raw. Il était là comme un rappeur di saaga ka xaste ka fen, nawoo fi woon dara lu dul loolu. Ban jàng la fi jàng? Yéen lu mu leen rawe? Yéen ñi jàng ba yey seeni kayit, kooku lan la leen rawe wala lan la leen moome ba di leen menacer, di wax Ousmane Sonko lu ko neex, ngeen toog di xoole quoi? Ça me fait très mal. Lu mu leen wax, wax leen ko musiba. Il n'a absolument rien à vous dire, xamulu leen dara. Bu leen saaga ngeen saaga ndeyam. Il est qui, ce gars-là? Man mun naa digérer Tunkara. Tunkara moom ku ne gis na li mu daj ci xeex bi, di perte xaalisam, di jël ay image, di demoon di wone, di dénoncer yenn yi. Il a joué son rôle, Tunkara. Moo tax su waxee rek man dama koy déglu quoi, parce que vraiment nit la quoi. Tunkara nit la par rapport à certains yi nekk ci réseaux sociaux yi di def ay live di wàññi Diomaye. Moi Diomaye daf may oh Diomaye non, man vraiment, man ça me fait très mal quoi. Diomaye daf may oh ngente Diomaye nangam Sonko nii. Dañuy jël koo xam ne du absolument rien di ko jox importance quoi, di tuutal seen bopp. Sonko n'est pas n'importe qui dans ce pays. Sonko bu s'il existe un acteur principal ci mbir yi, c'est lui. Lui qui a donné sa vie, qui a tout donné pour accéder au pouvoir. Sonko faat lañ ko deful lu ne, def nañ ko fii ci réew mi, ku ne teg ci bëtam. Kon ku bu amee ku war a wax wala ku war a yëkkati làmmiñ fii, Ousmane Sonko la. Mais des gens se permettent nekk à l'étranger ci seeni kanamu écran di taxaw naan maa leen gën a xeex, maa leen gën. Lu mu leen gën a xeexe? Ay xale perte fii seen bakkan, rente fii, lu ne ñu daj ko fii xale yi. Nga taxaw ti ose nekk à l'étranger, taxaw ci sa écran, sa portable, sangu ba set, lekk ba sa mbàq fees, nga taxaw di duul naan xale yi yaa leen dàqax, yaa leen gën a xeex. Mais ça c'est di mais du dëgg, ay duul la. Xale yi ñoo ko gën a xeex. Nu mu gën a xeex? Kañ la Mollah dugg ci Pastef? Kañ la Mollah Morgun dugg ci Pastef? Kañ? Bi taxaw naa leen moo leen gën a xeex, di leen menacer, di écraser Ousmane Sonko, ngeen toog taxaw di ko déglu wala ngeen di ko seetaan. Y a même certains qui apprécient. Am na ñoo xam ne sax il donne nu mu tuddati, il influence, c'est un influenceur quoi, mooy influencer certains des opposants ñi ñemewuloon wax ci mbiru Ousmane Sonko sax. Mollah moo leen di influencer, ñuy dugg di wax Ousmane Sonko lu leen neex quoi, ci ay fen. Parce que Mollah li muy wax c'est du mensonge, duulkat la. Il est qui lui? Il est menacé comme ça gratuitement. Maa xeex xeex bi, maa yow xeex sa xeexu làmmeñ fii, ñëpp a mun a xeex ak làmmeñam, seen làmmeñ ëppoo fi ndey kenn làmmeñ. Maa xeex, yaa xeex, foo xeexe? Xale yi daanu fii ci terrain bi, xeex ba daanu, ñu dóor leen bal ñu faatu, nga ne yow yaa xeex. Nekk ndekki ba suur, taxaw ci sa écran taal di duul naan yaa gën a xeex nit ñi. C'est du jamais vu ça. Et puis ngeen may ko quoi, il écrase Ousmane Sonko comme il veut, di wax président, une institution, hein, le chef du gouvernement, mu taxaw di ko wax lu leen lu ko neex. Après ngeen di apprécier wala ngeen di noppi. Da ngay poser une question sur Mollah sax, yéen ñi di daw question bi parce que dañu ragal mu wax leen dara quoi. Bu leen waxee dara ngeen wax ko lu ko raw, bu leen waxee leen saaga ngeen saaga ko ndayam. Qu'est-ce qu'il y a? Ngeen mel ni du ngeen ay nit di seetaan Mollah muy écraser Ousmane Sonko comme si vous êtes des man xaw ma lan ngeen quoi. Doon leen ay nit waaye bu leen waxee lu mu leen war ta wax ngeen delloo ko ko. Kii la, il est kii? Lu mu leen mun a waxal lu mu leen rey wala lu mu leen mun a waxal lu leen naxari? Day duul, lu mu wax ay fen la waaye yow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Vidéo bi moom mën na sax bañ a gudd, mais c'est pour un frère bu nga xamante ne dama am estimation ci moom. Damay wax benn anecdote bu ndaw rek ci moom. Ci jamono yi arrestation yu méttee, man dama bokkoon ci ñu nga xamante ne man damaa jàppoon ne xeex bi man maa ci ëppoon chance, ndax man damaa bokkoon ci ñuy jàpp ba pare relâché ma, mu jaaxal ma, jaaxal ñu bari nag. Man biñ may jàpp, dama wàcc di ñibbi, ñu arrêté ma, xeeñtu sama loxo, vérifier sama sac, laaj ma yor nga briquet wala yoruma dara, yoruma, xeeñu ma dara. Ñu xool sama téléphone, ñu fekk profil bi ma defoon ci kii, ñu téye ma. Ñu téye ma presque une heure, 2 heures de temps. Ma jékki-jékki rek ñu woo ma, relâché ma, dama demal. Li taxoon ma def ko nag, dama amoon, te loolu moo nekk ba tey. Yàlla dogal na mu nekk ku ma estimé. Man su ma doon nekk pro leneen wala su ma doon nekk pro kii laay doon. Yàlla dogal na man duma pro kenn. Ma dégg nag fan yi critique yi di bari ci moom, bi ci mujj di bu Serigne Saliou Gueye. Sëñ Saliou aussi nekk nit ku nga xamante ne dama am estime ci moom, bokk na ci journaliste yi ma gën a estimé. Mu def ay critique ci moom yi nga xamante ne critique yu am solo la. Ñi nga nit, pour nga avancer, il faut ñu lay critiquer. Pour nga avancer, il faut ñu lay critiquer, ngay déglu critique yi, di ci jël ay exemple pour mën a avancer. Mon frère Fadilou, gis nga li la sëñ Saliou Gueye wax, bu mu la metti, mais xalaatal bu baax lim la wax dëgg la wala du dëgg. Gis nga boo wéeteeg sa bopp yow kese, nga dugg ci sa biir sàmb, nga teg Sëriñ Saliou muy wax, nga déglu ko, nga xool lim la wax. Bu fekkee ne dëgg la, nga dellu si ginnaaw te xam ne comme lim la wax rek, nit ñi soxlaaluwuñu poste, soxlawuñu xaalis. Xam nga lu ñu bëgg? Ku leen yëg. Et puis li mu la wax, c'est clair, Sëñ Saliou est un journaliste, il veut juste des informations yu fiable. Nga nekk directeur, mu ñëw ci yow pour mu lay contacter pour am des informations yu fiable, nangu woo leen jël, nga teg ko ci yan base? Comme li mu la wax, président Ousmane Sonko moo leen gën a ñàkk jot fuuf, te il est dispo. Dinaa def fii lettre bi mu dugal démb pour les directeurs et les députés et tout le monde. Ma leen di wax ni su ngeen bëggee projet bi réussir, il faut ngeen di jël bu baax exemple ci président Ousmane Sonko. Il communique bien, ba pare il est disponible. Nit ñi am na ñu nga xamante ne projet bi bañ koy xeex, Yàlla moo taxoon ñu doon xeex, bugguñu poste, bugguñu xaalis. Bu ñu xëyee ñu ngi liggéey, lu ñu am jàpp ci. Du ñu dem réunion, du ñu dem meeting, du ñu dem fenn, mais saa yu projet bi musaana woote, ñu taxaw xar seen tànk tubéy. Gis nga ñooñu, il faut ngeen bàyyi leen xel bu baax. Mon frère, ressaisis-toi. Gis nga nit ñi, ku leen yëgul, koo mënti doon, duñ la yëg. Bu ñu nangoo rey seen bopp ndax président Ousmane Sonko, parce que président Ousmane Sonko dafa yëg nit ñi. Doonal ku la neex, amal lu la lu nekk ci àdduna. Am na ay nit ñu nga xamante ne barki billaay wallaay, boo leen yëgul, yëguñu la. Boo leen faalewul, doonal ku la neex, faalewuñu la. Am na ñu nga xamante ne nag boo leen doon nappaaje sax, ñu tëdd ci sa kanam pour dara luñ fay am. Mais yow moom, man li ma lay wax mooy, gis nga li la Serigne Saliou Gueye wax ak am na ñeneen ñu ko wax, delloo sil sa xel bu baax. Gaa yaa ngi naan yow biñ lay jàpp sax projet bi taxut, say frère nga doon kaasal ñu jàpp la. Yooyu yëpp ci biir projet bi la rek, yooyu yëpp ci biir projet bi la, ak li nga daj yëpp ci campagne bi, ñëpp gis nañ ko. Mais wàññi wàcc waat, wàcce waatal sa bopp, wàcce waatal sa bopp ba tolloo ak ñëpp, te xam ne gënoo kenn, kenn gënu la, ñun ñëpp benn lañu, comme ni ko président Ousmane Sonko di waxee. Loolu laa amoon lu ma lay wax. Maa ngi lay remercier waat bu baax, te xam ne sama vidéo di nga ci jot.
Ndax gis naa ne yaa ngi may suivre. Donc vidéo bi di nga ci jot. Soo ci jotee, conseil bi rek mooy nga déglu Serigne Saliou Gueye li mu wax, nga acceptel ko lim la wax ak beneen journaliste bu nga xamante ne ay information rek lañ bëgg. Loolu c'est facile, yomb na. Loolu yomb na. Ngay joxe ay information dafa bokk sax ci yow, ci liy doxal sa liggéey. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziare. Jaa ngeen jëf.